Bismillaahi, barke Sëriñ Tuubaa. Kon léegi dalay wax julli lim am ci farata. Li julli am ci farata moom la lay wax ci buntu bi. Faslun, li ab dog la, fii furudi salaati, ci faratay julli. Furuduha, ay farataam moom julli, to addu def na ko lim 15, muy 15. Ala la si ci kaw li nga xam ne al aw fiyu, ala la si ci kaw li nga xam ne al aw fiyu, imaamu aw fi dul fiqhi, may borom fiq, dakar tudd na ko. Waaw, 15 ni ko imaam aw fi waxee. Awaluha, aji jëkkam, niyatu naa, mooy sunu yéene. Xam nga yéene moom mënta ñàkk. Kon bi ngay yëkkati say loxo mu tolloo ak sa mbagg wala sa kernob, foofu nga yéene: fas na ma yéene julli waxtu takkusaan yi, wala fas na ma yéene julli waxtu sàngam yi, waxtu mën a doon. Yéene jooju ci farata yi la bokk. Boo ko deful, julli gi du baax. Wa thani, aji ñaareel ja, takbiratul ihram, mooy kàbbaru armal, mooy kàbbar bi ngay dugg ci julli gi. Ko su jàppal bayaan yi sama leeral. Xam nga julli doo jekki-jekki rek taxaw noonu, da nga wax allahu akbar, te wax allahu akbar da nga yëkkati say loxo. Kon kàbbar bu njëkk boobu nga xam ne moom nga njëkk kàbbar, nga xam da nga yëkkati say loxo, bu xasee jàll nag, xam nga doo yëkkati waat say loxo. Mën nga wax allahu akbar, doo yëkkati say loxo. Kon boo bu njëkk boobu nga xam ne ci ngay dugg ci julli gi yëkkati say loxo, kàbbar boobu farata la, dégg nga. Saalisuha, aji ñetteelam, dégg nga, alxiyaamu, mooy taxaw, laxoo ñeel armal googu, mooy kàbbaru armal boobu. Waaw, bi ko ñetteel mooy taxawaayu kàbbaru armal. Xam nga kàbbaru armal mooy kàbbar bi ngay dugg julli. Léegi nag da ngay taxaw boo koy def, doo toog. Xam nga toog moom, toog di julli ci am ngànt moo koy def, waaye boo amul benn ngànt da nga war a taxaw. Kon taxaw ga ngay taxaw di kàbbar armal, kooku farata la. Raabixuha, aji ñeenteelam, qiraatul ummi, mooy jàng ndey ja, li man ngir ki nga xam ne yu saamu def na woor loxo ñeel ko, mooy jàng fatiha. Fatiha mooy ndey alxuraan, moo ëpp doole ci alxuraan, dégg nga. Loo tax moo tax ñu naan asaful masaani, dégg nga. Kon bokk na ci farata yi jàng fatiha. Xaamisuha, aji juróomeelam, xiyaamu naa, mooy suñu ko taxaw, li aj li tilkal xiraati, ngir googee jàng, kama fi naqli, nekk mu nekk ci toxal. Bi ko juróomeel mooy taxawaayu jàng fatiha. Jàng fatiha farata la, taxawaayu jàng fatiha farata la. Saadisuha, aji juróom-benneelam, ar rukuuxu, mooy rukkoo. Suma saabihu, topp aji juróom ñaareel ja, ar rafu, mooy siggi minu ci rukkoo. Kaana, yàlla nay nekkal li ñeel ma al naafiu aji reñe, aj naafiu aji jariñ ja, te mooy yàlla. Bi ko juróom-benneel mooy rukkoo. Bi ko juróom-ñaareel mooy siggi ji rukkoo. Xam nga da ngay sëgg nii, sigg, sëgg, siggi, loolu farata la. Wa thaaminu, aji juróom-ñetteel ja, as sujoodu, mooy sujood. Suma taasixu, topp aji juróom-ñeenteel ja, ar rafu, mooy siggi minu ci sujood. Xad hadaani, gindi na ma, ashaafihu aji ramu ja. Bi ko juróom-ñetteel mooy sujood, bi ko juróom-ñeenteel mooy siggi ci sujood. Aasiruha, aji fukkeelam, in kunta, dem nekk nga sax te daa di boromuk roy, niyatuhu, mooy ak yéenam sama foofee la dab tiyaay fa ak tàmbali. Su fekkee dañ lay jiite, nga xam ne doo imaam yow, dañ lay jiite, da ngay yéenee roy ci imaam, dégg nga. Xam nga yéene farata la, ba noppi yéenee roy ci imaam. Fas na ma yéene julli waxtu takusaan wi, te fas ko yéenee roy ci imaam ji. Xam ne wala kon yéene farata la, waaye yéenee roy ci imaam bu fekkee dañ lay jiite, yéene ga nga yéene roy ci imaam, kooku ci farata yi la bokk. Boobu muy fukkeel ba. Wa jaala, def na at tartiba, toftale ga, xaadiya xasan, muy aji fukkeel ak benn. Summa attumaaniinata, topp def na dal ga, saani asan, muy aji fukkeel ak ñaar. Fukkeel ak benn ci farata yi mooy toftale. Waaw, xam nga julli am na melaw ñu koy defee, da ngay def lii, teg ci lii, teg ci lii, teg ci lii, loolee farata la. Xam nga la doo jékki-jékki rek ne maa ngi julli, ne damay tàmbalee ci taaya. Soo ko defee julli gu du baax. Kon da ngaa war a tàmbalee ci kàbbar armal, dégg nga, wàcc say loxo, daal ne allahu akbar, dégg nga, jàng fatiha, ruko, siggi ci ruko, comme noonu rek. Soo tëboon tëb daal di sujjóot ba nga tàmbalee julli gi ci sujjóot ga du baax. Kon da nga koy toftale ni ñu ko xamee, loolee farata la. Ba tey dal, dal mooy say cër nga yemale ko ne tekk fa bërëb boo àgg rek dal fa. Dal moom baatu wolof la, leer na, mooy da ngay dal, bañ a yëngu-yëngu bu metti. Waaw. Wajaala, def na al ixtidaala, yamoo ba, saalisaha, muy aji fukkeel ak ñettam. Waaw, yamoo, xam nga dal mooy nga def tekk rek, yamoo mooy say cër nga yemale ko. Xam nga léegi julli mel na lu juutu nii, wala nga mel na lu wengul, wala lu yooyu lu baax. Il faut kon da ngay yemale say cër, yemale sa bopp.
Ba tey wajaala def na, wajaala gi da nga koy wax ñaari yoon. Wajaala def na asalaamu sëlmal ba rabiaha muy aji fukkeelam ak ñeent. Sëlmal, waaw, bu julli gi matee da ngay sëlmal, wax asalaamu aleykum. Loolu maanaam ci farata yi la bokk, wax gi nga koy wax, ndax mooy wane ne génn nga ci julli gi. Wa kammala mu mottali bi jalsati salaami ci jataayu sëlmal ba min hamsati al tukkee ci am sak alga li miimikum ba ca miimu kum ga. Kama rawaahu nekk mu ko nettalee man ki nga xam ne naxa la toxal na. Su ko defee nag léegi li ngay tëjee julli gi, li ngay mottalee julli gi mooy sëlmal ba. Léegi nag sëlmal boobee nag daa am jataay boo xam ne nii jataay sëlmal moom la ñuy wax jataay sëlmal. Bi nga taayee ba taay jeex, xam nga da ngay wax asalaamu aleykum, diggante boobee ngay wax asalaamu aleykum am jataay la, moo tax mu ne la am sak alga mooy fi nga naan asalaamu aleykum ba ca kum ga. Diggante boobee ngay toog, bi ngay toog, xam nga da ngay toog doone boo asalaamu aleykum du ànd ak jug jug. Xam nga la bu fekkoon ne asalaamaaleykum da ngay taxaw wax ko du baax. Kon xam nga da ngay toog bi nga taayee ba taayee jeex da ngaa war a sëlmal. Sëlmal boobee nag ba ngay tàmbali naan asalaamu aleykum ba ca kum ga, diggante boobee ngay toogee, diggante boobee maanaam ci farata yi la bokk, jotaay boobee ci farata yi la bokk. Xam nga bokkut ak jotaay taaya, bokkuñu de, ndax attahiyaatu lay sa wax loolu ba taayee jeex, loolu sunna la, du farata. Bu taayee jeexee na nga war a sëlmal nag, li ko tàmbalee ci as as googu ba ca kum ga, jotaay boobee ngay am mu doog a jeex, jotaay boobee maanaam nag ci farata yi la bokk. Kon fukki farata yi juróom foofu la jeexee. Dégg nga, su ma la ko limalee gis nga ko, mooy yéene, kàbbaru armal, taxawaayu kàbbaru armal, jàng fatiha, taxawaayu jàng fatiha, rukkoo, siggi ci rukkoo, sujjóot, siggi ci sujjóot, yéene roy ci imaam, toftale, dal ga, yamoo ga, sëlmal ba jotaay sëlmal, muy 15. Loolu mooy faratay julli. Faslu li ab dog la fii sunani salaati ci sunnay julli. Sunanuha ay sunnaam xayun 18 la. Bi xaa in ci xaa muhmal ba di bu ñu neenal, min xabli yaa in ci njëkk yaa, doono noonin ci lu dul noonu, faaqili na nga xellu. Dégg nga, julli dafa ni mu amee ay farata noonu la amee ay sunna. Sunnaam nag 18 la. Bu nee la, bu nee xaaguñ neenal, waxoon naa la luñ neenal moom mooy luñ tombut. Dégg nga, siin guñ neenal mooy lan? Mooy siin guñ tombut ñetti tomb ci kaw, mooy siin gu wow rek. Kon bu nee xaaguñ neenal mooy xaa goo xam ne ni kenn tomb ko ci kaw, mu nekk xaa bi xaa la. Xaa gi nag moo jiitu yaaga, gis nga ko, xayun nga wax. Yaa la, kon du noonu, moo tax mu ne doonu noonu. Dégg nga, kon booy lim ci limi arafi abajad yi daa am nuñ koy lim, yaakaar naa mos naa la ko wax, wala boog am na ko ma ko mas a wax ci ñuy jàng. Alif mooy benn, baa mooy ñaar, jiim mooy ñett, daal mooy ñeent, xaa mooy juróom, waa mooy juróom benn, zayin mooy juróom ñaar, xaa mooy juróom ñett, taat mooy juróom ñeent, yaa mooy 10, kaaf. Waaw, léegi boo xasee yaa mooy 10, boo xasee ak si 10 nag doo wax di 11, 12, da ngay yokkaat 10, 10, 20. Dégg nga? Yokkaat 10, 30, 40, 50, 60, noonu koy limee. Dégg nga? Kon boo nee yaa 10, da nga naan kaaf mooy 20, laam mooy 30, miim mooy 40, nuun mooy 50, saat googu mooy 60. Dégg nga? Xayin mooy 70, faa mooy 80, daat mooy 90. Waaw, dégg nga, dégg nga? Xaaf bi mooy 100. Leer na ci yow? Soo asee téeméer yi fi ne doo waxati 110, 120, maanaam par 200 ngay wax, da ngay jëlaat par téeméer. Xaaf mooy 100, léegi raa mooy 200, siin mooy 300, taa mooy 400, faa xam nga xara sata saxasa, saa googu mooy 500, xaa mooy 600, del googu ñu tomb mooy saal gi mooy 700, saa googu mooy 800, xayin mooy 900, siin si tooy mooy 1000. Dégg nga, loolu wàññin la ci abajada. Araf yi gis nga ne ma la ko leerale, da nga koy teelu, boo ko teeloo rek da nga xam. Loolu la ñu léegi nag kon bu tëbee itam ne la xaay xayun, soo xamee ni ma la ko leerale nii da nga xam ne kon yaa 10 la, xaa mooy juróom-ñett, soo ko boolee mooy 18. Dégg nga, dégluwaat ko rek. Waxee ñoom nag ginnaaw 18 la mu limal la ko nag al iqaamatu, waxee ñoom al iqaamatu mooy liqaam. Liqaam du farata, sunna la. Wa suuratun aku saar tafi wow dana dikk min bax di umu zikri ci gannaaw nday tudd ga. Faq tafi na nga xeeñcu alxaq dëgg. Saar bi ngay jàng gannaaw fatiha, bu ne ndeyu tudd mooy alxuraan. Waaw, saar bi nday tudd mooy fatiha, ndax tudd mooy alxuraan, zikr mooy alxuraan, ndey ji mooy fatiha. Dégg nga, saar yi ci alxuraan yëpp saaru fatiha moo ci ëpp doole, moo tax mooy seen ndey, moo leen taaw. Dégg nga, kon saar bi ngay jàng gannaaw fatiha sunna la. Minaa bokk na ci sunna yi xiyaamunaa sunu taxaw laha ñeel saar woowu.
Jàng saar sunna la, taxawaayu jàng saar sunna la. Ni nga xamee ne jàng fatiha farata la, taxawaayu jàng fatiha farata la, naka noonu jàng saar sunna la, taxawaayu jàng saar sunna la. Waaye nag wa akki dana nga fedd li haatay ni ñaar yii, waaw, muy saar wi ak taxawaayu jàng saar wi. Dégg nga, ñaar yooyu moom dafa nekk sunna mu akkada. Dégg nga, mooy sunna su dëgër la. Su ma udda topp na nga lim jaxaran béral xat badaa boobu feeñ na. Béral it ci sunna yi la bokk. Foo war a bérale nga béral fa. Xam nga timis dañ koy béral, suba dañ koy béral, gee dañ koy béral. Wa sirru yalu fil maxalli ca bërëb ba yanjal yi dana feeñ min ha bokk ci sunna yi. Bërëb boo war a yalu nga yalu fa. Tàkkusaan xam nga da nga koy yalu, tisbaar da nga koy yalu, waaw. Badaa feeñ na ba tey a takbiru kabar ba xayrul awal bu dul bu njëkk ba min ha bokk ci sunna yi. Kabar bu dul kabar bu njëkk ba rek ba ngay dugg ci julli gi, kooku sunna lañ koy jàppe. Waaw, boo rukkee da nga wax allahu akbar, booy sujjoon da nga wax allahu akbar, booy toog pour taay da nga wax allahu akbar. Kabar yooyu nga xam ne mi nga am ci biir julli gi yépp sunna la, du farata. Benn rek moo ciy sunna, mooy kabar bu ngay duggee ci julli gi, ñu ko wax kabaru armal. Moo tax mu leen kabar bu dul kabar bu njëkk ba. Mi naa bokk na ci sunna yi atashahudaani ñaari taaya, taayu njëkk ak taayu ju mujj, kooku sunna la. Wasalaatu ak julli ga ala la si ci ki nga xam ne laa yaqsidu du jublu alxulaatu way bañ ñi ilaa xadimihi jëm ci aji liggéeyalam. Allahu Yàlla salla Yàlla dolli teral alayhi ci moom wasallama te mu dolli góolu kama ahlaahu nekke mu ko kawele. Waaw, kon salaatu ala nabi bi ngay def ci biir taay ju mujj, dégg nga, moom la lay leer fii ci kam. Moo tax mu ne dana la ko leer, xaar boo wax ji daanu. Fi alihi ci ñoom ba sax bi ak saxaabaam, wa jaalata mu def haasa nisaamu wii way xayra nuurin muy ngën ji leer xat ala boobu kawe na. Léegi nag tilkal salaatu googee julli laa takunu déet muy nekk fii siwa saani tashahudayni ci lu dul aji ñaareele ñaari taaye yi, ci lu dul aji ñaareele ñaari taaye yi inda man fa ka nga xam ne xawaa làq na xam-xam. Waaw, salaatu ala nabi boobu mu la wax ne sunna la. Salaatu ala nabi boobu mi ngi nekk ci taaye ju mujj. Waaw, bu ñaari taaye rek moom julli, taaye ju njëkk, taaye ju mujj. Moo tax la taaye ju ñaareelu taaye mooy taaye ju mujj. Foofee la nga koy def, da ngay taaye ba taaye jeex nga def salaatu boobu. Salaatu boobee nag sunna la. Xam nga taaye sunna la, dégg nga?
Waaw.
Ju njëkk ak ju mujj, waaye salaatu ala nabi ba nga cee tegit sunna la. Waxut da na nga lem, waxut da limeef na min sunaniha mu bokk ci ay sunnaam al juluusu jotaay ba li awwalin ñeel taay ju njëkk wa axirin ak taay ju mujj fa xiisoo xiyaas leen. Waaw, taay ja xam nga taay njëkk taay ju mujj sunna la, waaye seenub jotaay ñoom ba tey sunna la. Moom laa doon wax léegi, jotaayu taay njëkk sunna la, jotaayu taay ju mujj sunna la. Wa zaidun ak aci dolli ko ala tumaninati ci dal, ci dal ga. Waaw, su ma xadri salaam topp kem sëlmal ba, su ma jaharun topp béral xat yi umm boobu dana jublu wala amaana bu jubloo. Dégg nga, li ngay dolli ci dal gi mooy bi ngay defee daluk farata gi, daluk farata gi. Xam nga dal moom farata la. Soo defee dal gi ba noppi rek mel na lu defaat tekkaat as ndiir foofu, tekk tekk ngay defaat tekk, loolu sunna la. Xam nga ne wala?
Waaw.
Waaw, ba tey li ñuy wax xadru salaam. Xadru salaam mooy boo ne assalaamu aleykum, bañ a def bañ a wax asalaamaaleykum daan ne bëreet jug, boo ne assalaamu aleykum ne wax tekk ab diir doo ko joxe, kooku sunna la. Xam nga xadra, xam nga jotaay sëlmal moom farata la, waaye boo sëlmalee ba noppi nag nga xam assalaamu aleykum, xam nga farata gi jeex na, jotaay bi moom mat na, nga ne waa tekkaat ab diir nag doo ko jug, loolu ñoo xadru salaam. Loolu ba tey ci sunna yi lañ koy jàppee. Moo tax mu ne musaaxiban mbir muy aji àndaaleeg salaama taxliilin sëlmalub yiiwi ko ba. Xadru salaam boobu mook sëlmal ba ñooy ànd, mooy bi ngay boo sëlmalee ba noppi rek ci nga koy defee. Wa radd salaamina ak delloo sunu sëlmal alal imaam ci imaam aw ahad wala kenn. Bu fekkee imaam moo lay jiite ngay julli, bu sëlmalee yow boo sëlmalee dañuy bëgg nga delloo ko. Mooy bi ngay sëlmal da ngay mel ne lu ko junj ci sa jën yi ne assalaamu aleykum, gis nga ko, mel ne lu ko junj nii. Waaw, bu fekkee am na ko nekk sa wetu ndeyjoor it, sa wetu càmmoñ it, moom it nga delloo ko sëlmal. Waaye foofu moom day fekk kookee am ci julli gu matub rakka. Waaw, daal boo doon julli am ñoo bokkul julli gi, am ci koo xam ne mi ngi féete sa wetu càmmoñ, buñ sëlmalee kookee da nga koy delloo sëlmal. Mooy da ngay bu nga ne asalaamaaleykum ci sa ndeyjoor ba noppi, ci sa mbokk ndeyjoor, da ngay defaat nii daal ne asalaamaaleykum. Xam nga wala?
Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum, daa dellu asalaamaaleykum. Waaw, léegi sa wetu càmmoñ ka ca toog da nga ko delloo, waaye fekk na kookee nag am ci julli gi lu matub rakka.
Su fekkee amu ko ci misaal, bu fekkoon ne moom ba imaam taaya ba war a sëlmal, booba la ñëw daal di kàbbar, ba imaam nekkee ci taaya boobu ba ñu daal di kàbbar, nga xam ne moom taaya dong la fekk julli, kooku amu ci julli mu rakka. Rakka moom da nga ko jàng ci kanam. Li lay xamal ne am nga ko ci julli mooy da ngay rukkoo. Bu imaam dee rukkoo, nga ñëw rukkoo ànd ak moom, wala boog avant muy rukkoo ñëw nga kàbbar bu dugg ci julli ko, kooku dañuy jàpp ne am nga rakka. Waaye bu fekkee bi ngay ñëw, bi nga kàbbaree ñëw fekk imaam mi ngi rukkoo, waaye avant ngay rukkoo yow imaam siggi na, kooku duñ jàpp ne am nga rakka. Rakka boobu dañuy jàpp ne jàll na. Su fekkee am na yeneen rakka yi ci toppaat nag, waaw kay, kooku moom am nga rakka yooyu, waaye boobu moom jàll na, beneen boobu jàll na. Soo ñëwee fekk imaam rakkaam yépp jeex, nga xam ne ma ngi ca taaya, nga ñëw daal di kàbbar toog ànd ak moom taaya, amu ci julli gi lu matub rakka. Kooku fi ne yow boo sëlmalee doo ko delloo sëlmal. Moom la ñuy wax noonu. In saatu maa moom it xerawlug maa moom la daa ijhaari imaamihi fa béralug imaamam, wa sutratun ak saatri yaa qaari yow aji jàng ji, lil fas ñeel kenn wal imaam ak imaam. Dañu bëgg ginnaaw dañ lay jiite, ki lay jiite bu day wax ca kaw, lu mel ne bu doon julli timis di wax ci kaw, yow nga bañ a wax. Xam nga waaw, ñu ngi julli, moom mi ngi wax ca kaw, yow mi ne ci ginnaawam doon maamu bul wax, day def cel rek di ko déglu. Loolu lañ bëgg. Ba tey bokk na ci sunna yi, loolu sunna la. Kon maamum bi xerawlu gi muy wax mooy déglu gi muy déglu imaam, kooku sunna la. Ak saatir, saatir mooy li ngay teg sa kanam booy julli. Waaw, ba ñu ñëw rek daal di julli julli noonu, nga xam nit mën naa romb ci fi ngay jullee. Xam nga loolu bëgg ñëw. Waaw, léegi loolu nag ki koy wut moom saatir boobu, kenn ki beru di julli ak imaam. Imaam mooy kiy jiite, ñoom ñaari ñi ñoom lañu sunnaal ci ñoom, dañ ko sunna la waaye du farata, dañ ko sunnaal ci ñoom ñu wut ko. Dégg nga? Waaw, nga xamul ci misaal boo doon jullee fii si jaari ga laal nga ko nii, fii ngay teg sa jë ci misaal, fii tolloo sama tànk, diggante boobu fi ne nii bu fi nit wuru fee gaaral, bu ñaanal saatir, saatir foofu ngay teg. Xam nga la? Waaw, misaal kon de bëgguñu nit di julli yow nga ñëw jaar foofu nga xam ne bu sëggee ab jëmam foofu la koy teg. Waaye ci misaal bu fekkoon ne yow ñu ngi julli fii, kay nekk fële, kooku dafa taarud, li ñuy wax taarud. Dégg nga?
Waaw.
Loolu la nga ko ci xamaale, ab sew sew la. Bu ñaan la booy julli wutal saatir, bu la leeree ne yow fi ngay jullee nii nit du ñëw jaar fii ngay jullee nii, fi nga xam ne boo sëggee fi ngay teg sëb jë, kooku moom waaw. Waaye bu la leeree yow boo fi tegul saatir nit mën na faa jaar, kooku wut saatir moom dañ ko ci sunnaal ci yow. Dégg nga? Même bu la leeree ne nit mën na faa bañ a jaar it, saatir moom sunna la. Waaye la ñuy bañ daal nit di julli nga ñëw ngay jaar fi nga xam ne moom bu sëggee foofa lay teg ab jëm nga defa jaar, kooku mu bëgguñu ko. Xam nga léegi da ngay seen nit buy julli ñu naan la bul jaar ci kanamam, bul jaar ci kanamam, loolu mooy loolu. Mooy bul jaar ci fi muy jullee, fi nga xam ne bu sëggee jëbi fa la koy teg. Waaye boo jaarul nële kooku ba tey bañuñu ko, waaye bañ ko def nag moo gën ngir warmaal julli gi. Moo tax amma suqta daa kon saatir boobu noonu kenn ki beru di julli moo koy wut ak imaam bi nga xamee ne nii day jiite mbooloo muy julli. Dégg nga? Loolu saatir nag am noonu moo mel yëpp da nga koy xam moom it. Daa war a gudd lépp xasab mooy nii la war a toll, ba noppi daa war a doon lu dëgër, xam ne boo ko sampee du bëj bëj bay daanu, koy samp sampe du dëgër, ba noppi doon lu set nga xam du taqut sobe, bañ a doon lu bari ay xujur xujur. Waaw, booy wax xujur xujur sa mën na laa soxlaal ba sam xel du nekk julli. Amma suxti daa daal boroomu roy nag fa yaktafi dana doyloo bil muqtada ci ki ñu roy an sutratin walis saatir, walis saatir. Dégg nga? Bu fekkee nag léegi dañ lay jiite, xam ne yow da ngay roy ci imaam, kooku imaam mooy doon sa saatir, jërul nga di ko wut. Kon saatir moom yow kese beru di julli wala imaam bi moo koy wut.